أن الله مولانا وعنا قد نفى جهلا. Xalifa bi baayam ne أتينا من xalifa بين مولاي شيخي من على يحمي له شملا. شيخي من على يحمي أيضا لنا
لنا فوز
لنا غنم بسامي مرحبا سهلا.
غنم
غنم سهمي taalibe Cheikh yaa nga la def leen ni لنا
لنا فوز
لنا غنم بسامي مرحبا سهلا. غنم سهمي مرحبا. خليفة بين يتوب إلى قرني أتاكم ما كفى وثلا.
فإن
قرني أتاكم
Ngeen gàttu gàmmu gi.
خليفة بين فحقق ما به نطق فحقق ما جرى فعلا.
إلى قرني أتاكم ما كفى.
خليفة بين فأنتم يا أحبائي فلوذوا بالقرى أهلا.
فأنتم
أحبائي فلوذوا
tant bi def loxo ya. فإن يزال قول فممن قد نفى مثلا.
فممن بي
Taalibe Cheikh yaa nga la def leen ni فإن
يزال قول فممن بي فممن قد نفى مثلا.
Nañ jaawale waay. لو قول
واو فممن بي فممن أواو فأنتم يا أحبائي فلوذوا بالقرى ألا فإن يزال قول فممن بي فممن قد نفى مثلا. أحبائي ألا وإن يزال قول فممن بي فممن أوا وصلى الله مولانا على الهادي سما فضلا. مولانا على الهادي سما وغوى وآل
بل
وأصحاب وسلم
وسلم من سرى ليلى.
وآل بل أصحاب سلم من سرى ليلى.
Ñu ngi leen di baalu àq, di ñaan nag jaabante bi ñu wàññi ko ngir Yàlla.
Wàññi it coow li ngir Yàlla. Jaabante bi daal, daanaka ku yorul sarax booy joxe, jéggal naa la jaabante bi. Ah, xanaa nit du jóg di saraxe si ngir Yàlla, nga ni ko doo saraxe. Damaa defee ni xaalis ku koy joxe Yàlla war a tax, ku ko joxe ngir leneen de perte nga. Ak koppar ni mu amee njariñ ci jamono bii, nga joxe ko ngir leneen, perte nga. Nit nag lu muy def te Yàlla tax, kenn du ko ci génne loo loxoom. Léegi nag dafa am lu xew. Li xew moo di, wax naa ni dinaa jéem a waxtaan ak waxtaan wi ci ñaar ñi nga xam ne Yàlla moo boole seen lépp muy lenn, Cheikh Ahmed Tijani ak Mawlana Cheikh Al Hadj Malick. Waaye li ñu am lépp kat, ñi ngi ko amee ci ëttu Rasulullah. Ñaare nag, boo tuddee Cheikh Ahmed Tidiane, fi tasu yi xumb lool. Boo tuddee Seydi El Hadj Malick, fi tasu yi xumb lool. Waaye topp gi nu leen di topp ñoom ñaar, topp gi wërsëg la wu neex kese wala nattu la? Topp gi laa ne wërsëg la wu neex kese wala ab nattu la? Topp Cheikh yombul de. Yor kurus gu ñu nas nasam nag yomb na. Yor kurus gu ñu nas nasu Tijaan, kooku yomb na, waaye doon taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yi jafe na. Parce que nag waxante dëgg moo gën naxante. Kenn mënul bokk ci benn tariqa doon ca dara te nekkuloo jullit ba noppi. Benn tegtal laa la ciy jox te mi ngi ci Jawaahirul Maani. Benn waay ñëw na ci Cheikh Ahmed Tidiane ni ko: "Man kat dama nasax, mënumaa yeewu njël di dem ci jàkka ja." Mu ni ko: "Ba mënuloo ko?" Mu ne, mu ni ko: "Xalli anka subhatana, indi sama kurus. Bu fekkee mënoo yeewu ci njël, jàpp ci njël, dem ci jàkka ja te ngëm Yàlla tax, seetil beneen tariqa boo bëgg a defaroo. Bii ma sama maam joxoon, mënoo cee defaroo." Kon ku bokk ci tariqa tijaaniya bëgg a liggéeyee weranteeg bi dënti du sotti. Ngeen baal ma, tariqa Cheikh daf dul tariqa caaxaan. Xamuloo ni dañoo seetluwul lenn, mazahib yi ngir yépp dajaloo nañu bañ ngirum Malik. Xam nga lu tax? La mu leen gën a sell tax. Tariqa yépp dajaloo nañu bañ tariqa Cheikh Ahmed Tijani. Tariqa Cheikh Ahmed Tidiane li ci ëpp tey dañuy complot kër Seydi El Hadj Malick. Parce que tudd naa démb ñetti point: mustahsan ak xasan ak ahsan. Koo xam ni jëfam dañuy seet ndax rafet na am déet, ak koo xam ne dañu ne ay la yéwén jëfam rafet na, ak koo xam ne dañ ne ay la yéwén jëfam a gën a rafet. Boobu la Alaaji Maalik coppati. Mustahsan ak xasan ak ahsan, ñett la. Ku bokk nag ci koo xam ne la mu yor a gën, ku la seen war ngaa doon ko gën. Te àjjana kat moo xaalis, ku la ko yombalal ñoo la ko xañ. Àjjana ku la ko yombalal xañ na la ko. Xaalis piir, ku la ko yombalal sàcciloo na la. Xaalis yombul. Man de xaalis xaw ma ku ko jur, waaye su ma gisoon yaayam wax ko ma bindal ko gàllaaj. Moom la ñëpp di wër. Xaalis rek la ñëpp di wër. Te xaalis kat li muy jafe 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 moo gën a yomb dem àjjana. Tubaab yee daje rek wut benn billet, wutal ko dimension, wutal ko poids, wutal ko couleur, wutal ko numéro, ni nay wecceeku nangam. Te day wecceeku nangam jooju dañ naan ni dane fii ba fii lii 10 000 la, waaye boo demee fële matatul 10 000. Kooko gën a yomb am àjjana mi nga xam ne ngeen ji mbindeef Rasulullahi toog na woote giir yi ko waroon yépp ca Makka. Kenn ku ci nekk la mu leen daaneele moo di: "Anqidu anfusakum min annaari fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a." Góorgóorlu leen ba xettali seen bopp léegi, jëf-jëf ju tax ngeen war a dem aljanna ëllëg ci mbaaxu Yàlla, mën a luwa leen dara ca kanamu Yàlla. Woo Fatimatu bintu Rasulillahi doomam, ni ko: "Sama alal la ngi, loo ci bëgg jël ko, waaye aljanna kat diguma la ca dara." Benn waaye ni ko: "Yàlla nee na da nga ramm jaam ñi ëllëg."
Bul ma fàtte ci ràmm ma. Mu ni ko a'inni ala nafsika bi kathrati sujudi, participer léegi ci li nga bëgg ma dimbali la ci bareel ay rakkaa yu sell te Yàlla tax. Kon ku bëgg a bokk ci tariqa Cheikh dafa am nooy mel. Waaye ñu ne Cheikh nga yuuxu te kat sharia bi sa yoon nekku ci, kooku caaxaan la. Te Cheikh Ahmed Tidiane ka tariqaam boo gisee kenn mënu ko dajji, daf ko fondement ngi Alquran ak sunna. Waaye lii xeex tariqa bi bu tegul woon ci Yàlla ba tey màbb na. Barki dem mooy njaay ca Saudi, benn waaye def texte doctorat lëmm, la mu ca def moo di tariqa Cheikh ak ñi ciy wer di ñépp ay yéeféer lañ. Te waaja loola sant dëkk fii ci Saalum, maa nga tees ba. Xam nga lu mu wax, lu mu layyee wax ji ñu wax ni salaatul fatiha waraqatun nazalat min as-sama, ñu ne texte la boo xam ne texte révélé la, dafa wàcc jóge asamaan. Mu ne loolu sax mën naa am gaa, waaye Yàlla su doon julli ci yonent bi du ni allahumma salli ala sayyidina. Baatu sayyidina boobu di firi sunu sang, ci la sukkandiku ne Yàlla du ne yonent bi sunu sang, te Yàlla ni ci aqu Yaxya wa sayyidan wa xasuuran wa nabiyan min as-salihin. Yàlla nee na yonent Yàlla Yaxya sang la te mi ngi ci suufu Muhammad. Kon bu del seeni sayyidina Muhammadin il fatihi, waa ji ko weddi moo nekk yéefar bu yàgg, weddi na wax Yàlla ci Alquran. Tariqa bi ku leen jam doo naani, tariqa bi ku leen jam doo naani. Benn ngoog buy weddi wax waaja te ma ngi ci suuratu Ali Imran, bankal sabaara. Rasulullahi nee na saxaaba yépp wër ko, mu ne ana sayyidu waladi aadama, aadama fa man duunahu taxta liwaa'i wala faxra. Li aadama jur yépp maay seen sang, waaye yonent bi mu ne maay sangu mbindeef yi, te Yàlla ni woon wa ma yantiqu anil hawa, du waxe bànneexu bakkanam, ni woon wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon bu Yàlla neete sayyidina, ndax contradiction am na? Bankal beneen ngoog buy weddi waaja te nee na teesu doctorat lay def. Bi ci des, Sayyidina Muhammad nee na sayyidul qawmi xaadimuhum. Nee na ki nangoo wàcc ci suufu nit ñi, di leen jëriñ ci seen xel, di leen jëriñ ci seen xol, di leen liggéeyal, mooy seen sang. Te yonent bi kenn ku ne lam la jëriñ moo ëpp la la sa baay jëriñ, kon liggéeyal na la. Kon bu ñu nee sayyidina, beneen texte sunna ngoog bay weddi waaja, bankal sa baaraam. Ñett bi ci des, Rasulullahi dafa waxoon ne iqtadu bi ladayni min baadi Abi Bakrin wa Omar. Sayyidina Muhammad dafa waxoon ni iqtadu bi ladayni min baadi Abi Bakrin wa Omar. Su ma fi jógee mën ngeen a roy ñaar ñii de, Babacar ak Omar. Xanaa kon jox na leen xaasiya, jagle. Omar mooy kenn kam ñëwoon nañ ko roy, fekk nañ ko ci raw du yonent bi moom Sayyidina Omar, muy nuyu yonent bi naan ko assalaamu alayka ya sayyidal mursalin wa imaamil muttaqin. Kon beneen na ngoog buy weddi waaja, bankal sa baaraam. Topp naa ko di ko jàmbat ci biir sunna ba génne ci 17 lay, waxaa di benn bu ci nekk màbb na li waa ji wax. Ñu xam ne tariqa Cheikh teguwul ci ay caaxaan. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñi nga xam ne Yàlla leen may garantie ni duñu jàq àddina, duñu jàq alaxira, ñi di leen tudde al awliyaullahi taala. Seydu Cheikh Ahmed Tidiane moom la Yàlla teg ca bopp ba, ku nangoo ko bañ. Dégg nga de, Cheikh na Ahmed Tidiane boobu nag, mayam gu rëy googu lanu war a xool. Dafa yàccaaral ba may gi fekk si ko, wala dafa jàmbaare ba may ga dab ko? Ci la ñuy xamee nag ndax kurus kese mooy Tijaan wala jëf la. Cheikh Ahmed Tidiane ndax dafa yaccaaral ba may gi dab si ko, wala dafa jàmbaare ba dab may ga? Cheikh mi ngi ganee àddina 1735 ca juddu yonent Yàlla Isa, génn àddina 1815. 735 ba 1815, 80 ans la, 80 at la dund moom Seydi Ahmed Tidiane. Bu dee ci wàññi gàddaay gi, Cheikh Ahmed Tidiane mi ngi gane àddina 1150, 1150 hijriyan ci la juddu, génn àddina ci gàddaay gi 1230. Soo ko seetee ba tey 80 ans la.
80 at la Cheikh dund. Ñaata at la nekk Tijaan moom Seydi Cheikh Ahmed Tidiane? 80 at yi mu dund, 36 at yi yépp leneen la nekk. Nekk na xaadir. Moo tax boo sikkalee tariqa qaadiriya, sikkal nga fu Cheikh jaaroon di tarbiye ba kanam. Nekk na tariqatul xalwati moom Cheikh Ahmed Tidiane. Ali Harazim bi doon secrétaire am bi muy jokk si ci Cheikh Ahmed Tidiane nekkagul Tidiane, tariqa xalwati lañ àndee. Bokk na ci tariqa bu ñuy wax Sahrawardi moom Cheikh, bokk na ci Naqshbandi, bokk na ci Malwati, di dem di dem ba am 30 tariqa yu teg juróom-ñeenti tariqa. Benn tariqa dong tee ko am 40 tariqa. Mu xëy dem Makka moom Seydi Ahmed Tidiane, te mi ngi toll ci 30 atam ak juróom-benn. Aj aj ga ba mat. Xanaa kon sunu sëriñ ñu ngi noonu di jooxe li ko Yàlla sant. Ziyaara rasulullahi, wàññeeku dellu si dugg xalwaam bu gudd ba, jaamu Yàlla ga sell, xol ba laab, fayadu ba bëbb, kashfu ba ñëw, fatxu ba ñëw. Maamam rasulullahi muree ko ci aalam ba mu nekk fang yaqzatan la manaaman, jàkkaarloog moom jox ko tariqa bi. Te loolu ku ko weddi di nga weddi ji sunna. Rasulullahi nee na: man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqzati. Man ra'aani, koo xam ne danga maa gis, man ku mu mën a doon, man ku mu mën a doon. Kon man jooju le ku ko wutal xaasiye naan diw ak diw la wax, waaye boole wu ci diw ak diw, danga nu wax foo jëlee jagle gi nga ko jagleel diw, xañ ko diw. Man ra'aani, ku ma gis ku mu doon, fil manaami, ci nelaw, na préparé. Gis gi mu ma gis ci nelaw da koy fàkkal gis nga mën a gisi. Fa sa yaraani, xalset na maa gisi, fil yaqazati, ci njémméer. Am ñu iñaan ba iñati di ko firi naan alaxira ko tax muy wax. Waaw, ku leen ko wax? Fa sa yaraani, xalset na maa gisi, fil yaqazati, ci njémméer. Bu doon alaxira du ni njémméer. Yonent bi nee na ku tëdd guddi gént gis ma kese, dégg ma gisi. Ma joxe ci beneen tegtal. Ibnu Abbas saxaaba la, moom la rasulullahi ni mooy xibrul umma, mooy fóore xeet wi. Bi fi yonent bi jógee, daf koy jekki ba yàgg mu namm ko. Mu ñëw ci sunu yaay Maymuna, soxna la ci yonent bi, ni ko man daal dama namm yonent bi la. Soxna si ni ñokket jël seetu bi yonent bi daan seetoo, ni ko xoolal fii kon barkeelu ci. Mu xool ci seetu ba rek jàkkaarloo kanamu yonent bi, mu naan ko wa aleykum salaam yabna Abbas. Yonent bi yemul ak nit ñi de. Li tax Seydi Hadj Malick ni ci gannaawam rek laa xaj, gannaaw Cheikh Ahmed Tidiane, kooka waajaay waaja. Cheikh Ahmed Tidiane nee na bi ma gisee sama maam, li ma xamal ni mooma, nee na bi muy wax ak man, neexaayu waxit jooju laa mësul dégg ci àddina. Xam nga njool Makka gën a neex ñëpp kaddu. Xam nga lu la koy wan? Loru gémmiñam day neexal teen bu wex. Mbedd mu mu dugg feeg 3 fan, boo fa jaaree xam ni jaaroon na fa ndax xeetu parfum ba. Seydi Hadj Malick nee na: yaa rubba man qad salla min arqi nabi akrim bihi tiban bi tibi izami. Bare na lu ñu jële ñaqu yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defar ko muy lij kolañ. Yonent bi ku mas di waxal doo bëgg mu bàyyi ndax kàddu gu neex ga. Kàddu ga kat la muy neex yépp, dëggu gaa ko dàqati. Dëggu ga la muy neex yépp, sell gaa ko dàqati ak Yàlla ja. Cheikh Ahmed Tidiane nee na bi muy wax ak man, neexaayu wax ji ak dëggu wax ji ci laa vérifié xam ni kii sama maama. Mu jox ko rek ñaari ñett, ñaari xaq. Ñaari xaq la ko jox: nasiril xaq bil xaq ak talaatil xaq bil xaq. Xam nga nasiril xaq bil xaq mooy koo xam ne la muy def dëgg la, la wër la muy def dëgg la, la muy def la cay niroog caaxaan dëgg la. Déglul de, déglul de. Lu tax boroom xam-xam nelawam di jaamu Yàlla? Xadis a ko wax de. Dënn baa sar ci dëgg moo tax. Lu tax sa taxawaayu Arafa boo yëgul ci xeer wa it nekk ci dëgg? La wër xeer waay dëgg moo tax. Gis nga dëgg yooyu li leen wër dëgg la. Dëgg yooyu nag la leen wër di dëgg moo lay junjal nasiril xaq bil xaqi. Moo tax waaja ne xaqi bil xaqi xaqiyatuna, xaqi bil xaqi xawmatuna, xaqi bil xaqi sibgatuna, sibgatullahi wa man axsanu min Allahi sibgatan wa nahnu la abidun. Kon tariqa tijaani yi ci dëgg la tege, tegewul ci propagande, tegewul ci bidaa. Te gis ngeen ñun tijaan yi war nañ fee gën a foog.
War nañ fee gën a foog, war nañ fee gën a dajaloo, boolewaat suñ bopp, parce que dafa am ñu daje pour xeex l'islam. Ñu ne fan lañ koy jaar pour màbb ko? Ñu ne nañ ko jaar ci tariqa tijaaniya, bu daanoo rek liñ bëgg daañ ko am. Te man li may wax lu ma xam la, ma joxe ci benn tegtal. Léeg-léeg nga gis kuy waxtaan danaan man li ma jaaxal, tijaan yi ñoom borom xam-xam lañ ba pare di def lii ñuy def. Mu ne alhamdulilah, tariqa boo xam ne ku ca bokk nee ñu borom xam-xam la. Kon waneeti nañu beneen dëgg ci tariqa tijaaniya. Moo tax Cheikh Ahmad Tijaani ni: ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizani shar'i, wa ma waafaqa fa amalu bihi aw faquduhu, wa ma xaalafa fatrukuhu. Su ngeen déggee ñu ne maa wax nangam, dem leen vérifier ko ci alquran ak sunna. Waaw, alquran ak sunna, ku ca bëgg a vérifier wax te jàngoo du sotti. Moo tax tariqa bi tariqa école la. Moo tax Serigne Babacar bii ak Serigne si niroog moom xalaat yépp ni daayira way ak fi tasu kese na fi jóg, daayira bu ne nañ ko ubbi di ci jàngale xam-xamu sharia. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Iqra la ñu jëkk a wax sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàngal. Keroog ba ñu ko nee jàngal, ba mu ñëwee ba nelaw ba yeewu, dafa ne sunu yaay Xadijatu: inqada ahdu raxati, jamonoy noflaay jeex na de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko day na Yàlla ni naa ko jàng ak ni Yàlla yaatoo ak existence yi ni mu bare, kon day noflaay dootul am. Moo tax ku bokk ci tariqa tijaaniya te tayeel, booy boo dem noppalu ji. Sëñ Haadi ni kuy wut Yàlla soo sawarul sak am ko wóorul te doora Cheikh Tijaani. Jërëjëf. Kayit gi ma yor, benn laaj moo ci nekk, benn question moo ne ci kayit gi. Dafa laaj ne dafa dégg ne Cheikh Alxaaji Omarul Fuutiyu ak Sayidina Cheikh Ahmed Tidiane yi dundandoo nañ ci jamono. Ah kay, dundandoo nañu 12 ans. Danaa la jox tegtal. Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu dundandoo na ak Cheikh Umar 9 ans. Danaa la jox tegtal, noteel, waaye ca kanam, ku yàkkamti du la fi fekk. Ok. Tariqa bi léppam def di dëgg. Lenn nag mën naa jaaxal xolu taalibe bu ndaw bu mel ne man, wala xolu ku bëgg a nekk taalibe, mooy contestataires yi song tariqa bi ni mu baree. Mën naa jaaxal xolu ku bëgg a nekk taalibe te ndawee na man. Waaye xam nga lu ko indi? Nitu Yàlla yi fa ñuy waxe ak nañuy waxe, ku bokkul ci ñoom bokkoo ca. Moo tax bu ko defee waa primaire ñooy critiquer waa enseignement supérieur. Loolu tax coow li bare. Te dinaa la ci jox tegtal de. Waaw, nitu Yàlla yi dañoo am làkk bu ñuy làkk spécial boo xam ni ci seen shuuriya, ci seen yëg-yëg, ku eggul fa ñu egg mënoo xam li ñuy wax. Am na benn téere bu ñuy wax Lu'lu' wal Xajar, téere baa nga tudd Wurus ak Xeer. Soo ca demee, dafa nettali ni ci dawlatul abbasiya dafa am ñetti nitu Yàlla yu fees dell ak alquran ak sunna ak wilaaya ak may, yegg si ci wetu benn jàkk, dégg noddkat biy nodd. Kenn ki ni allahu akbar, nitu Yàlla ba ni ko kazabta, waxuloo dëgg. Dégg loolu de, allahu akbar, mu ni ko waxoo dëgg. Ca saasa ulama yi daje atte rey, rey nitu Yàlla ba, ni allahu akbar ku ko wax ku ni waxuloo dëgg war nañ laa rey parce que yéefar ga. Ne noddkat bi continuer nodd, noddkat bi yéeg ni allahu akbar, beneen nitu Yàlla ba ni ko kazabta, waxuloo dëgg. Ulama yi ni kon nañu rey noddkat bi, daal di rey noddkat bi. Ñaar dee na, benn nitu Yàlla ak benn noddkat, kon ñaari nitu Yàlla dee nañ. Ñu wut beneen waaye ni ko kaay nodd. Waa ji ne ah, man dañ may garantie rek de, su ma noddee de lu ci mën a xew ci keneen lay xewe, waaye man kenn du ma laal. Ñu ni ko lu ci mën a xew yow kenn du la laal. Mu yéeg ci minbar bihi, wa man daraahu gada bir ruuxi yashrihi.
Waaw, man daaqa taama sharaabil qawmi yadrihi wa man daraahu gada bir ruuxi yashrihi. Nitu Yàlla yi la ñuy wax, ku mos caf ko ba bëgg seen waxin wax, te nag ku xam la ñuy wax attan caa jaay sa ruux. Ñoom dañoo am dimension bu ñu egg. Ma joxe beneen tegtal. Sidina Aboubacar, xale yi way te bàyyam def ko moom, nee na ma continuer ci li Seydi Hadj Malick wax moo ëpp njëriñ ci jaamu Yàlla yi. Parce que waaw, kooku de man xaw ma nu ma ciy taxawee, xanaa ma def li nga wax rek si, incha Allah loolu lay def. Waaye Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, nit ñëw na ci moom, moom Maodo, ak ni mu feeseeg xam-xam, ni mu feeseeg may, ni mu feeseeg cër. Kooku ni ko: "Dama laa bëgg a dénk sama bopp, yow rek a ma ci doy." Mu ne tekk ba yàgg, mu ne ko: "Wóolu nga ko wóoluwul boppam, waaye kon ma jël sa loxo bi ak sama loxo bi teg ko ca gannaawu Cheikh na Ahmed Tidiane, mu teg ko ci gannaawu maamam Rasulullahi, mu boole ñu ne wàkk rokkanti ba ca kanamu Yàlla." Kon Haj Malick, Mawlana Cheikh Haj Malick moomu, lii waa ji laaj ni dañu dégg ni Cheikh na Ahmed Tidiane dundandoo na ak Cheikh Omar, dundandoo na ak Cheikh Omar 12 ans, waaye gisante wuñu. Am na benn téere bu ñuy wax Kashful Hijab, Cheikh Sukayri Ahmed al Ayashi moo ko bind. Nettali na ci ne ittisaalu ruuxaani Cheikh na Ahmed Tidiane def na ko ak Cheikh Umar, di ko xamal lenn baat yu mu war a def ci Rimaax pour firee ko Jawaahirul Maani ba nga xam ni moom la Rimaax wër, te booba ñoom ñaar ñi ngi bokk di dund, dundaloo nañu 12 ans. Li nga bu baax de, Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu mi ngi gane àddina 1855, Cheikh Umar disparaître 1864. Kon kay xanaa dundandoo nañu 9 ans. Kon ñooñu ñaar kay dundandoo nañu. Waaye Cheikh Hadj Malick mayam daf ci am loo xam ni boo demee ba jub ko day mel ne kàmbug teen, doo ca mën a egg parce que da ngay bugg a daanu ci loolu dootul mat a génn. Parce que lijaasa ba Cheikh Al Hadj Umar bind yónnee ko Seydi Hadj Malick, keneen kuñ ko joxoon ku dul Maodo nga toj àddina. Lijaasa ba mu bind yónnee ko Maodo te Maodo gane. Lijaasa ba mu bind yónnee ko Maodo te Maodo gane, ku ñu ko joxoon ku dul Seydi Hadj Malick nga toj àddina. Xam nga lan la def ci lijaasa ba? Mooy léppi tariqa bi, zahiram ak baatinam ak baatinul baatinateem, biiru biiram, lu mu ci doon, tënkatuma la ci, tënkuma koo ko jox, tënkuma koo ko kum ko jox, tënkuma koo ko kum ko jox ba yowmal qiyaamati. Kooku du caaxaan. Waaye fekk na Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, Yàlla daf ko may lu rëy. Xam nga Hadj Malick, même sëriñ yi bu jàngee ci ñoom yéemu nañ ci moom. Boo demee ci dëkk bu ñuy wax Gàdd Ndemba, ka mu fa fekki woon mooy Magay Awa. Góor gi Magay Awa seede na Seydi Hadj Malick ni diirub li muy nekk ci man daal, li may xamal ni yeewu na bay naafila moo di day jekki-jekki rek dëkk bi picc dootu sab, mbaam dootu ŋaax, saliir dootu upp, lépp ni selaw. Nee na bu ma ko déggee guddi rek jaaxle, bu ma jógee rek dégg ko dënnam bay riir muy naafila. Te Xaaj Malik mosaan kàbbar la yonent bi def kaana yusalli wa sadruhu azizun ka azizil mirjal. Seydi Xaaj Malik mosaan ni allahu akbar, soo déggee dënn ba day mel ne cin lu ñu rosi, ngir ragal boromam tabaraka wa taala rek. Kii nag ku bëgg a nekk taalibeem, bëgg a jaar ci jaar itam, nga xam ni jeexitam mooy exemple ci jamono, am nga liggéey. Mais la base. Wallahi. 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 Wallahi.
Bu ko dajalee téere yëpp ba yaakaar ni dégg maam ulama yi kenn raw ci réew mi, nga taxaw ni wa an wasilati baara rabbani Alxaaj Maliki wali taani summa al muqaddamina wal wasaayid wal mutaaxirina wal Rabbani jami ridwani yow.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Lu amul, Alaaji Ablaye Sow ca Dagana ko def. Lu amul témoignage baaxul. Maanaam li may wax nii, li ma junji, bu ngeen ko seetloo di ngeen ko gis. Li ma ne mbiru Seydi Hadj Malick, boo ci jubee day mel ne nga bugg a daanu ci kàmb. Doo ci bugg a daanu te doo ci bëgg a bañ a daanu. Waaye ma joxe beneen bu gën a garaaw. Du ma tudd tur gaa, parce que jamono dafa soppi ko. Waaye wallahi alladi la ilaha illa huwa, li may wax dëgg la. Nit du génne fii ci Sénégal, nit du génne fii ci Sénégal di seeti Cheikhna Ahmed Tijani, dem def xalwatoon ci rawdu Cheikh ay fan yu takku. Kii garde rawdu Cheikhna Ahmed Tidiane jekki-jekki ñëw fekk ko fi mu toog, ni ko: "Looy wut?" Mu ni ko: "Cheikhna Ahmed Tidiane laa seet si woon." Mu ni ko: "Loo bëgg ci moom?" Mu ni ko: "Qutbaaniyatul kubra lay wut ci moom." Mu ne ko: "Cheikh génn na rawdu bi léegi, xëy na léegi mu dellu si." Si tuuti saaxibul fayd, saaxibul xatmi alwilayati almuhammadiyati rabbani, alxawsi samadani, alaarifi rabbani, barzaqi albaraziqi, Seydu Cheikh Ahmed Tidiane dellu si, sol yére yu weex tàll, parce que Cheikh bokk na ci ñi Yàlla mën a multiplier seeni jëmm yu baree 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 bare. Ba mu ne saraax, góor ga jóg taxaw jabu: "Nangam laa bëgg, nangam laa bëgg, nangam laa bëgg," ba tudd xutbaaniyatul kubra. Cheikh ni tawit ci loxo bi, ni ko: "Dellul Sénégal, Tiwaawan, caabi loolu dénk naa ko Alxaaji Malick Sy." De garde ko, danaa ko soxla léegi. Garde ko, ma yeggale tuuti, dinaa ko soxla nag. Dénk naa caabi loolu Seydi El Hadj Malick. Góor ga bañ a rëy parce que nitu Yàlla la. Dellu si. Waaye bu mu ne cëpp la doy waar ci mbir ma, laata muy egsi, Seydi El Hadj Malick woo Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, woo Maam Saïdou Nourou Tall radiyallahu taala anhu, woo Baye El Hadj Mansour Sy radiyallahu taala anhu, ni leen: "Dem leen ci saxaaru ngoon, ngeen gàttandul ma sama gan. Bopp bi wago ba ca topp, ñaareelu wago ba ci côté ndeyjoor bi, fa la gan gane." Xam nga li ma doon wax démb ni tariqa tijaaniya du ñu waxee ay miracle, parce que miracle du defar nit, mais teewul liñ ci am kenn amu ko ci. Ah, ñetti ñooñu tempang tempang yi yegg ca gaar ba, taxaw ne tem. Gaar ba am na gan kero de. Baye Saïdou Nourou Tall, Baye Seydi Aboubacar Sy, Baye El Hadji Mansour Sy, ñii ñett, gaar ba am na gan. Ñu taxaw temm, bopp bi taxaw, ñu xool première wago, xool deuxième wago. Baye Seydou Nourou dugg, nuyu góor gi, ni nuus ci walis bi, ñu ko: "Bàyyi moo nu yónni, nee na ñu gàttandu la." Mu ne: "Kuy bàyyi?" Mu ne: Seydi Hadj Malick. Góor ga yuuxu jabu ni: "Cheikh wax na dëgg, Cheikh wax na dëgg, parce que ki yëg ne maa ngi ñëw te kenn waxu ko ko, xam wago bu ma nekk ba yebal ku may gàttandu, buñ ne moom la ñu dénk caabi ji, wax nañ dëgg. Nan dem." Ba mu ne cëpp, dafa bokk dàll ya. Mu ne ko: "Góor gi, solal sa dàll, naaj wi tàng na." Mu ne: "Ah, suuf su Maodo nekk fay sol dàll fan ko xamul." Ah, tudduma ko de. Keroog ba ñu egsee, Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu, ca teggin ya, ca mbaax ga, ca yiw ga, mu ne: "Góor gi, tey yaa nuy jiite ndax yaa jóge ci sunu sëriñ." Mu ne ko: "Waaw, may jiite de, waaye su ma paree danaa wax de." Ba mu jiitee ba julli ba pare, Seydi Hadj Malick ne: "Nanu leb tey wasifa timis, suñu gan gi bégal nu ci sunu sëriñ." Waaye ba mu daanee, lu mu jëkk a wax, daf ne: "Xale li Tiwaawan, yéen a ñàkk fayda. Magi Tiwaawan, yéen a ñàkk fayda. Fa ma jóge, la mu ma wax ci kii, su ngeen ko xamoon def lu leen neex, te su ngeen dee dem aljanna." Seydi Hadj Malick gàttandu ko, Seydi Hadj Malick gàttandu ko, parce que nanguwul ku bëtt sharia. Ne ko: "Ah, li nga wax de rëy na, waaye benn peru salaatul fatihi de, su ma Yàlla nangulee benn ba, bu boobaa de li nga wax mën a am." Góor gi Alfa May yuuxu, ni ko: "Yàlla nangul na la ci lu ëpp benn." Mu ne ko: "Yow la wóor, man wóoruma. Yow la wóor, man wóoruma." Mbir ma ba mu jeexee, ci la Seydi Hadj Malick def: "Ata habibi li rabbi alhamdu min faasi wa jaana id ataana tiibu anfaasi." Xasida boobu ci la ko Maodo def.
Ata habibi, ata habibi li rabbi, alhamdu li rabbi, ata habibi min faasi, alhamdu li rabbi. Sama soppe ba jóge na Faas te Cheikh na Ahmad Tijani. Maa ngi santati Yàlla ci la mu waxanteeg moom ak lim ko yebal ci man. Wa jaana, ñëwal nanu, id ataana, ba mu nu dikkalee, dikkal nanu tiibu anfaasi, ay noyi yu teey ak ay baat yu teey, dem ba naan ata yubashiruna, ata wa yanshuruna miskan yubashiruna. Li mu ma indil jële ko ca Cheikh moo ma dàqal parfum bu ñu naan misk. Ba ñu paree, góor gi ni ko nan dugg ci ruq bi. Ba ñu duggee ci ruq ba, Maodo sompal ko mu dem. Waaye dem tànku ci barab ji ba saxle, wëlbatiku ne maa am sama jiwu bopp. Ah, du jëfi gor de, du jëfi gor de, du jëfi gor. Kër Seydi Hadji Malick dañoo baax te gore, waaye koo dajee ci ñoom xam na lu tas àddina. Waaye naka jekk àddina noonu la mas a mel. Barigo yi widd yi rek ñoo ne ci tali bi di xërëng xërëng yi, waaye yu fees yi du yëngu. Du yëngu. Cheikh na Ahmed Tidiane, tariqaam li ko lal moo di taqwallahi. Boo demee ci Rimaax, boo demee ci Rimaax, Cheikh Al Hadj Umar ma ngay firi yi nga xam ne mooy dolli ngëm Yàlla, di ko dénk waa tariqa bi. Cheikh Umar nee na wax ji Yàlla ne wa man yumin billahi yahdi qalbahu. Ku gëm Yàlla la ñuy xamee ni gëm nga Yàlla, sa xol di jub. Waaye gëm Yàlla te doo xalaat lu rafet mukk jëmee ci sa nawle. Bëgg a bokk ci tariqa Cheikh te lu dal sa mbokkum julit wala sa mbokkum nit nga yéene ko ko, kooku mën ngaa gudd kurus, waaye jëfandikoo goo tariqa bi. Tariqa bi, anwaar yi ci nekk di bàyyi ko ci azkaar yi ak asraar yi, ku koy jëfandikoo te muy dëgg ci yow, dootoo am jot. Parce que waxtu wu nekk yaa nga aju ci Yàlla, waxtu wu ne yaa ngay méditer sa borom, doo siis, doo soxor, doo añaan, doo yàkkamti, doo bëgge, doo doyadi. Tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, ku ci bokk modèle nga war a doon. Seydi Hadji Malick nee na Yàlla jox na ma lu ne la ca gën. Nee na giir gu ne Yàlla jox na ma ka ca gën. Kooka ka ca gën, la mu gën le man la ko Yàlla dénk, te daf ko wax rek ngir sant boromam. Fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waqifan.
وإلى الحقير مستريحا لشدتي.
Fama ziltu, fama ziltu. Xaaji Malik nee na fama ziltu, musuma dañ mukk man Maodo, waaqifan di aji taxaw bayna yaday mawlaay, ci sama kanam borom. Waxtu wu ne maa ngi taxaw temm ci kanamu Yàlla. Ñu ne Xaaji Malik, waaw, booy taxaw ci kanamu Yàlla looy yóbbuwaale? Mu ne zalilan, may ko toroxlu rek. Xam nga nit Yàlla yi dem nañu ba ne doomu aadama yépp neeyaa lañu, Yàlla rek mooy existence, kenn nekkul, Yàlla rek a nekk. Xam nga lu tax? Dañ ko firee ñoom bismillahi rahmaani rahim. Nitu Yàlla yi dañoo song baaul basmala. Ñenn ñi ne waa baa bi lu muy firi? Ñu ne moo di baaqin baada fanaa il xalq, Yàlla fiy des gannaaw bu mbindee fi jógee. Ñenn ñi ne kon nañ ko teg fële, nañ ko firi beneen firi. Ñu ne luñ koy firee? Ñu ne baa bi moo di baasitu rizqil xalq, Yàllaay joxe wërsëgu mbindee fi. Ñenn ñi ne déedéet, nañ ko teg fële, baa bi kat lu loolu. Ñu ne moo di baa'isul xalqi baadal mawt, mooy dekkal mbindeef yi gannaaw bu ñu deewee. Ñenn ñi ni déedéet, baa bi du loolu, baa bi moo di bahaaullahi wa haybatihi wa jalaalihi, taar bi sunu borom lamboo ba muuru ba sori te jege te kenn mënu koo daj, kenn mënu koo làmb, kenn mënu koo mos, lu dul aarifiina billahi mu ngi ko nëbb ca baam boobu. Xaaji Malik ni kon fama ziltu, mosuma dañ man, waaqifan di aji taxaw bayna yaday mawlaay, ci kanamu sama borom, ma taxaw fa zalilan di aji toroxlu, xaqiiran di ko xeebu, réyuma de, mustaxiisan may sàkkoo xettali ko li shiddati ci sama tartar. Waaw, ba mu taxawee ci Yàlla, Yàlla ni ko may kan? Mu ni ko yow da rabbun tabaraka. Mu ni ko yaay kan? Mu ni may abdun zalilun.
رب تبارك أو رب تقدس أو رب ربي الله.
رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي الله.
رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي الله.
رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي الله.
Fama ziltu, musuma dañ de man Maodo, waaqifan dee ji taxaw bayna yaday mawlaaya, ma taxaw man di abdun zalilun, di jaam bu toroxlu, fekk Yàlla muy rabbun tabaraka. Ndax dégg ngeen li ma wax? Xaaj Malik nee na maa taxaw ci kanamu Yàlla di abdun zalilun, di jaam bu toroxlu, te jaam bu toroxloo egg ci Yàlla. Yàlla moom di rabbun tabaraka, di buur bu bari yiw, di buur bu barkeel, di buur boo xam ne màgg na, ëppanti naag di yor melow mbindeef. Buur bi dégg te kenn waxu ko, gis te kenn wanu ko, xam te kenn joxu ko, informé wu ko. Mooy rabbun taqaddasa, mooy buur bu sell bi, mooy rabbun taala uluwan, mooy buur bu kawe ba lool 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 ak kawe. Ñu ne Seydi Hadj Malick bi nga xamante ni nag noonu la sunu borom mel, nan la rasulullahi mel? Ndeke nitu Yàlla yi li tax ñu bëgg yonent bi dañoo màndi. Sharibna ala dikri alxabibi mudamatan sakirna bihi qabla an yuxlaqa alkarmu. Déglul, sharibna ala dikri alxabibi mudamatan. Nitu Yàlla yi ne ñu naan nañu sàngara ba màndi, te booba raisin mi ñuy créer sàngara bindaguñ ko. Ñu ne leen fu ngeen jëlee seen sàngara sax? Ñu ne turu yonent Yàlla Muhammad la ñu naan. Fan ngeen ko naanee? Mu ne ci alamul arwaax bi Yàlla waxanteeg ruu yi, di leen examiner, def contact ak ñoom, ni leen ndax duma seen borom? Ruu yi ne pat. Ñu ne lan moo tax ñu ne pat? Ruu yonent Yàlla Muhammad ni ñokket, ni ko balaa kay.
كان مناديا.
Waaw, mu ne gis nga foofu bëggoon naa tuuti ñu xeraw lu déglu, parce que yi ma bëgg a teqale dafa diis ak man. Lu tax mu diis ak man? Lu ma ci ne cas bëgg koo wax, bëgg a xalaat nan lañ koy xalaate, moo tax mu diis ak man. Amu ci nag lu ma jàngul li may wax. Alastu bi rabbikum, ku la raw keroo la la raw, keroo la la raw, ku la jiitu keroo la la jiitu. Koo xam ne jiital nañ ko démb nag nga egsi tey bëgg koo weddi, la cay xew yaay weddi ko. Koo xam ne jiitu na la démb nga egsi tey bëgg koo weddi, xam nga lu cay xew? La cay xew yaa cay weddeeku, waaye moom du weddiku. Kaana allahu wala shay'a maahu, fa fi dalika alwaqti a'ta ma a'ta wa faddala ma faddala, fa lam yabqa illa rida wa taslim. Sunu borom moo toog ci nguuram gi, amul conseiller technique, amul support, kenn dimbaliwu ko, mu tëral li muy tëral, jiital ñi muy jiital, toftal ñi muy toftal. Xam nga lu fi des? Ñett, ñett rek a fi des: dogal, loi, nangu. Déggoo ma de? Ñett a fi des de: dogal, loi, nangu. Dogal Yàllaa ko moom, noppi na ci. Loi la buur yor di tëral, nangu baadoo la wala mu sonn. Sëñ bi dafa mel ne daal nit ñi dégg ñu li ma wax. Ñett fi des: dogal, loi, nangu. Dogal Yàllaa ko moom, noppi na ca, dogalatul dara, lu jamonoom jot rek mu génnee ko. Loi la buur yor, nangu la baadoo la yor. Koo xam ne nangu kese nga yor nag, soo bëggee dugg ci dogal wala nga bëgg a dugg ci loi, problème lay jur. Ah, problème lay jur. Ruu rasulullahi ba mu ne ñokket ne balaa hakay yaanu moom, ma ngi ko waxee ci cadre anbiya ya. Ruu Cheikh na Ahmad Tidiane ni ñokket ci cadre awliya ni balaa. Moo tax ñu niroole ñaar ñaar, yonent bi daf ko niroole Cheikh. Xaw ma ku bokkul ci tariqa bi, wala ku ko gëmul, wala ku ko soppul, wala ku ko jàngul, waaye ku ko gëm, sopp ko, topp ko, Doo xotti xormay diine mukk, parce que Cheikh daf ko doon ne ci maamam Rasulullahi. Saxaaba yi duñu xotti xormay diine mukk balaa jaa tax. Foofu nag dana gêner sëriñ bi, waaye mu baal ma, Yàlla ma gën a jege, fokk ma firi wax jooju Baye Alaaji Mansour wax foofu le.
Nañu ko def nii ma yàlla Muhammad.
Salawatullahi wa salaamu alayhi.
Alxaaji Mansour nee أول ما لبى ألست بربكم.
أول من لبى ألست بربكم هو الأرواح جنود مجندة، الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. Xam nga ñett dafa mat a xàmmee. Ibnu Abbas nee na, bala may ñëw ci alastu bi rabbikum, wërsëg, ruu, jëmm, ñett yee benn de. Yàlla bind na wërsëg 4000 at door a bind ruu. Bankal sa baaraam, xanaa kon wërsëgam ak ruu. Yàlla bind na ruu 4000 at door a bind jëmm yi. Jëmm bu ne mu wutal ko takk ndeer buy niroog atome, aj ko nag ci suufu arsh. Bu sa ñaari waajur yi àndee ba nutfa almani yi, sperme bi wàcc ba dëppoo ak ovule bi nga xam ni moo fekk nekk ci jigéen bi ba ma lay, wallahi subhanahu wa taala ma yushriku.
ولو أن كل
الله اللهم صل وسلم على نبينا بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتدوم إلى قيام الأنام وما شاء كان وما لم يشاء، شاء كان وما لم يشاء، وما شاء كان وما لم يشاء، وما شاء كان وما لم يشاء، وما شاء كان وما لم يشاء. فممتنع كيف شاء احتكم، ويفعل في ملكه ما يشاء، تعالى الإله وجل الحكم. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام.
من سواك الأمل وحبل رجائي سواك انفصم، ولم يبق إلا عليك اعتمادي وما لي سواك منكم ملتزم.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام
خذ بيدي إنني غارق، وها أنا أقرأ علم الندم، وإن لم تكن آخذا بيدي، وإلا فيا زلة للقدم. ما رب تبارك ربي وما تبقى إلى وحيدك يا خالقي ضارعا بقلب سليم ونهج الأمم، فإن لم تكن آخذا بيدي، وإلا فيا زلة للقدم.
أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتنقضي قيام الأنام.
مما أهم وثم الصلاة على المصطفى شفيع الخلائق في المصطفى.
وجدنا
Ok.
مما أهم ثم الصلاة على المصطفى شفيع الخلائق في المصطفى.
Mu ne Yàlla bind nag arwaax yi, ruux bu nekk nag mu wutal ko jëmm, jëmm ji nag mu wutal ko melo, tuutil melo woo muy niroog atom, mu aj ko nag ca noonu arash. Li bàyyi ko ci góor fekki la bàyyi ko ci jigéen, Yàlla yebal malaayika lo muy garde loola, di ko ëcc ci kattanam, di ko ëcc ci kattanam, ba ñetti malaayika liggéey ca tokkentu meniyu bi. Bi mu ne cëpp wàcc, malaaka garde na ko 40 fan door a wàcc. Bu wàccee, beneen malaaka garde ko 40 fan, muy 80 fan, 80 jours. Beneen malaaka monté garde ko 40 fan, muy 120 jours, di 4 mois. Malaaka ma nag taxaw naan: azakarun am unsa? Yàlla, kii góor nga koy def wala jigéen? Sunu borom nag rocci melo wa, daal di ko roof ci cadre boobu. Melo wa daal di dugg, ruuga dugg, wërsëg wa ña ngi ko stocké nag teg. Moo tax boo ñëwee àddina gore di cuune nga, boo lekkee alali jàmbur duggaale ko ci bàmmeel, def lu wóorul. Moo tax Seydi Hadj Malick du morom. Jóge na fi ñuy wax meññale, ànd ak Baye Moussa Ale Mbaye.
Maam ñëpp def ni la doon kilifa de.
Déglu leen de, dama leen wax ne damay jàmmante Cheikh na Ahmad Tidiane ak Seydi Hadj Malick. Moo tax léeg-léeg ma ni Cheikh Ahmad Tidiane, léeg-léeg ma ni Seydi Hadj Malick. Du gam-gam le nag, du gam-gam le de. Damay bañ ñu dem ne yéegal nañu Alaaji Malick ba dendale ko Cheikh Ahmad Tidiane. Déglul de, déglul de. Seydi Hadj Malick jóge na meññale ci Jolof, ànd ak Baye Moussa Ale Mbaye, ñu war genn gëléem, yegg si romb benn toolu gerte jàmbur. Gëléem nga daal di ci lekk ñaari ngooñ. Seydi Hadji Malick yësal gëléem nga, wàcc toog, jàpp jël kurusam. Baye Moussa Ale toog, mu jekki ba yàgg mu pare ci kurusam, ni ko: ah Moussa Ale, nan xaar ba borom tool bi ñëw, ndax gëléem ji dafa lekk ngooñu jàmbur, reesal ko te alali jàmbur la, loolu mënuma ko romb jëmaale ko ci yow. Ñu xaar ba borom tool ba ñëw, mu expliqué ko. Borom tool ba ni ko: baal naa la lépp, waaye booy dem nag nan ànd dem. Ku mel nii laa doon wër, fàq fekk Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick bokkul ak nit ñi de. La ma waxoon ca mbaaw, duufa lu ma de, damaa fekk mu duuf man de, duufa lu ma de, damaa fekk mu duuf te jamono ji yow jot na. Te ba xàmmee lu neweek lu duuf. Bari na ko toilette romb la nga naan diw de dafa jekk léegi, te fekk dafa neewi, yaa ko yëgul. Waaw, dafa neewi de. Mat na xàmmee de.
سيدنا قدس العباد جميعهم.
Xaaral tuuti, maa ngi ñëw. Xaaral tuuti, xaaral tuuti. Dañoo nekk ci jamono joo xam ne li ëpp ci li ñuy communiquer nit ñi mooy lu leen delloo ci seen borom tabaraka wa taala, parce que loolu rek am ngeen tey. Ah, sëñ bi de, ajaratu Jaal Mbay nee na moo ma jox jaaro or bii, naa dem jox ko sama soxna ci Seydil Hadj Malick mi nga doon wax. Nee na mi ngi lay nuyu nag. Waa kii nag da xanaa lew na Xadijatu nag. Ah ah.
Abdou Aziz it soxna Safeetu Mbaay moo ko jox kenn gi, nee na na ko jox Ndey Paala. Jubal fa de, bul jàdd de, jubal fa de. Sëñ bi nee na jàll maa tudd baayam, moo tax mu jox ma or bi. Ma eggal de. Jamono bii ñu nekk, li ëpp ci li ñu war a communiquer doomu aadama yi mooy luy dellu ci ñoom, dëppoog seen conscience, gën leen a xiir ci seen borom, parce que leneen amul njëriñ, leneen amul njëriñ de. Seydi Hadj Malick liggéey bi yëpp, biir baag biti ba, loolu rek la, mos cee wax leneen. Bi ci des tamit di ko ci feddali, gaa ñi leen bàyyi xel suñ bopp. Gaynde day muuñ waaye reewul de, gaynde day siib waaye reewul. Ah, ida raayta nuyuba laysi baarizatan fala tazunnanna anna laysa yabtasimu. Boo gisee bañu gaynde génn ci biti, bu mu tax nga defe ni gaynde day ree. Noonu diine ji ak noonu tariqa bi, na ngeen bàyyi xel te foogu leen, te waajal leen ci xam-xam ngir jëmm Yàlla, te waajal leen ci yitte ngir jëmm Yàlla. Waaw kay, ah, soxna si nee na ma sa dolli ci ma jox soxna. Après ngeen ko toppandoo yéen ñëpp de. Ok. Ok. Ma eggale. Kon Yàlla noppi na ci ruux, noppi ci wërsëg, noppi ci jëmm ji. Mu des nag lu ne waxtoom. Xam nga coow li lu koy gaawantoo lu Yàlla yeexe wala yeexe lu mu gaaw ko. Loolu rek lu coow li. Soo gaawantoo lu Yàlla yeexe, la ciy mujj mooy nga weddi Yàlla. Soo bëggee yeexe lu Yàlla gaawe, la ciy juddoo moo di nga weddi Yàlla. Jaam piir danaan dootuma tànn. Moo tax am na benn góor ci ñi Seydi Hadj Malick yar, muy Seydi Hadi Touré. Bi mu feebaree, médecin bi ko doon faj Ndeysa daf koy defal ay joint, di ko laaj, di ko laaj ba yàgg mu ne ko: "Loo bëgg?" Mu ne ko: "Bañ a bëgg laa bëgg." "Loo bëgg?" Mu ne ko: "Bañ a bëgg laa bëgg. Comme bëgg naa Yàlla ba noppi, lu Yàlla bëgg maa ngi ci biir bëgg-bëgg Yàlla ba." Te loolu la Baye Youssoufa Diop wax. Baye Youssoufa Diop kenn la ci Seydi Hadji Malick yar, nee na bu Yàlla bëggagul lu la neex bëggal, waaye bu Yàlla xasee ba bëgg, faral sa bëgg-bëgg ba tànn bëgg-bëgg Yàlla. Te ñoom ñëpp ñu ngi ko jëlee ci Seydi Hadji Malick: turiidu rabbuna muriidu wa uriid wala yakunu rabbi ghayra ma turid. Muriidu wa uriidu wala yakunu rabbi ghayra ma turid. Seydi Hadji Malick nee na léeg-léeg ma ne ñejj dara, man Maodo bëgg bëgg dara. Léeg-léeg ma ne ñejj bëgg bëgg dara. Gannaaw gi ma gis ne Yàlla bëgg na lu wuteeg li ma bëgg, ma nasaxal sama bëgg-bëgg ba ci biir bëgg-bëgg Yàlla. Taxaw am na fu mu ne: taraktu ila i'tiraad alqada li ajliba minka arrida birrida, fama minka illa aljamilu saria, li anna aljamila jamilu alqada, fa kayfa i'tiraadu dalilin xaqir bi rabbin kabirin jamil alqada. Seydi Hadji Malick neen xaw ma kan la, waaye man Maodo du ma gaaral dogalu Yàlla. Lu Yàlla dogal rek loolaa gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla bokk na ci turam ni ku rafet ka, ku rafet kooku ba tagg boppam, te moom moomu di tagg boppam mooma kan du dogal lu dul lu rafet. Waaye mu ne man jaam bu xeebu bii di Seydi Hadji Malick, su ma gaaralee dogalu buur bu màgg booba di Yàlla, lu cay xew? Maa cay waroo rek. Kuy ànd, ànd la ku xam sa borom. Seydi Hadji Malick, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waxtu waa ngi jeex, timis jaa ngi ñëw, te damaa ñaanoon sëriñ bi yem ci timis. Man dama doon fëgg bunt yi, dama doon fëgg bunt yi. Moom bu ñëwee caabi lay wax, incha Allah. Mu naan ko kàcc wax ñu lu ne ci biir néeg bi, lu jëriñoo ko ba déwéne. Mbooloo mi, maa ngi gërëm ñëpp de.
Dëgg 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 dëgg, gàcce ngaalaama ma leen. Góor ñi, Yàlla na Yàlla fay. Dëgg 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 dëgg, seen mobilisation yii ngir diine ji rek ak tariqa bi rek, ngir Yàlla, Yàlla rek ko méngoo, Yàlla doon ko mën a fay, Yàlla leen Yàlla fay. Jigéen ñi, maa ngi leen di beral cant.
Ñoom sëriñ bi waxal waxal.
Génn naa ci li ma waxoon. Man dama doon wax rek, ndeke dama doon tâtonner. Dafa am ko laaj sëñ bi ni ko kañ lañ bëgg a tas, mu ne neel Habib mu wax rek. Kon nag damaa sopp Habib yemal, yemal ci nga war a yem. Waaw, kon nag naa wax rek. Waaye dabaatal nan ma sëñ bi ne lem neex na waaye du dund de. Kon nag am na benn mbokk nee na na ne ci digg bi, maanaam na digg doomu, nee na na équilibré, bu mu ëpp bu mu yées. Te équilibre, xam ngeen ni même ci wàllu médecine ci la nit di dund. Ku équilibré wul du sotti, même ci régime réew mi bu équilibré wul du sotti. Wa kadalika jaalnaakum ummatan wasatan. Kon na digg doomu, na équilibré, bu leen na ñedd ba mu jeex, ndax fas bu ñuy dawal ci penc mu ne laa te démb nga léegi soox naa, ñaxal naa, xëy naa. Kon nag nañ julli te ñëw nag. Waaw. Ñu ne ji de sëñ bi, dama la doon ñaan ñu woyal ma ko benn way. Way wi nag boolewuma ci góor, jigéen ñi laa ko may, bégale leen ko ci seen taxawaay. Way wi ma commandé nag man mooy mbana yaa ngay bax sa njaarnde reer ba jag saaw. Ndax kat jëf ku ko deful ngir Yàlla, amul ixlaas, sellul, jëf ja kenn la fay. Sidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu dafa am fu muy jàngale jëf joo xam ne bakkanu nit mën na caa dugg ba wax ci benn sew-sew. Limaamu Ali nee na dafa nekk ci benn xare, songoog benn yéeféer. Limaamu Ali nee na dafa nekk ci benn xare, songoog benn yéeféer. Nee na bocc jaasi dem ba bëgg a rendi yéeféer ba, yéeféer ba tifli ko ci kanam ba mu tooy xit, fekk mi ngi war ci digg biir yéeféer bi, mu ne ñokket bàyyi yéeféer ba mu dem, bañ ko rey. Ñu laaj ko ni ko lu tax reyuloo yéeféer bi ak ni nga ko jekkoo woon? Mu ne su ma ko reyee ci période bi dem safara. Bi may songoog moom, maa ngi songoog moom ngir xeex ak moom ngir lislaam, waaye bi ma tiflee salteel sama kanam yëpp naa mere mu ma ko mere ngir sama bakkan, ba xam ne su ma ko reyatee dem safara. Jëf ju sell jafe na de. Bari na koo seen muy xaatar xaatari ne man lu may def Yàllaa tax, te bakkanam rek ay ilimaanam. Bari na koo seen naa ni muy xaatar xaatari naan lu ma def Yàllaa tax, te bakkanam rek mooy ilimaanam. Te yar yépp bi ci gën a jafe mooy yar sa bakkan, ndax bakkan dafa saay-saay. Am na xadis buy nettali ne Yàlla bi mu bindee xel dafa waxanteeg moom ni ko yaa aqlu man ana, yow xel maa lay laaj man may kan. Xel tontu ko ni ko anta rabbuna alkarim, yow yaay sunu borom bu tedd ba. Mu bind bakkan ni ko yaa nafsu man ana, yow bakkan maa lay laaj man Yàlla may kan. Mu ne ko anta anta, yow a yow. Mu ne ko yow bakkan yaay kan? Mu ne ko ana ana, man a man. Te yow a yow, man a man, ay nawlee fa ne.
Moo tax bakkan dafa doon wéttu Yàlla nawle. Sunu Boroom woo malaaka yi dina lakk leen kii bëgg a nekk sama nawle, te man duma nawle kenn, ñëpp sama jaam lañ. Malaaka yi jël bakkan dugal ko ci safara, lakk ko 500 at, génnee ko. Yàlla laajaat ko ni ko: yow bakkan, may kan? Mu ni ko ba léegi anta anta, yow a yow. Mu ni ko yow yaay kan? Mu ni ko ana ana, man a man. Yàlla ni malaaka yi delloo leen ko ci. Ñu jox bakkan yëg-yëgu jëmm, lakk ko ci safara xiif 100 at googu yoon, génnee ko. Sunu Borom ni ko: yow bakkan, yaay kan? Mu ni ko ana abduka daif, may sa jaam bu doyadi bi. Mu ni ko may kan? Mu ni ko anta rabbuna alkarim, yow yaay sunu Borom bu tedd bi. Yàlla ni kon nañu woor ndax ñu yaru. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Bakkan moom nag li muy laaj lekk ci gën a tuuti. Bakkan dana gunge nit ba mu jëm ci mbooloo, xool siis yu rafet ya ñu teg ca kanam, mu ne bu ma ca tegul, bu ma ca toogul gedd. Loolu ku mu yëkkatee ci fafal toog nag, fauteuil du jeex, mu ngi fu ne. Woote wuti wuy ji woote bi Yàlla moo jara jóg, waaye ñu teg la ca kanam jarul jóg. Te Sayyidina Muhammad nee na: rubba ash'atha aghbara madfu'un 'inda al abwaabi law aqsama ala Allahi la abarrahu. Bare na ko poussière, mbub ma jotul, mu ñàkk fayda, bu yegsee ci bunt bi ñu ko xajal ñu dañoo yàkkamti ba beneen, te bu dogu woon ci Yàlla tukkal àddina, àddina jeex ngir maqamam ci Yàlla. Uwaysul Qarni tegtal la ci, Uwaysul Qarni tegtal la ci. Dafa rëy cër ci Yàlla ba yonent bi di ko jàngale te juddoogul. Yonent bi jàngale na Uways al Qarni te booba juddoogul. Dafa woo Seydina Omar ibn al-Khattab ni ko am na benn waay bu ñuy wax Uways, mi ngi bokk ci al-Qarni, Qarni mi ngi bokk ci Marada, Marada ma nga nekk ci Yaman. Uways moomu soo ko gisee mbaggum càmmoñ mi dafa am benn jib, jib baa ngi toll ne dërëm. Foo ko gisee na la ñaanal Yàlla, lu mu ñaan mu nangu. Sidina Omar jël not ya denc. Ba bi fi yonent bi jóge, Sidina Aboubacar toog fi ba jóge fi, ba ci xilaafa Sidina Omar ibn al-Khattab, benn wafd, benn délégation jóge Yaman ñëw nuyu Omar ba pare, mu ne leen fu ngeen jóge? Ñu ne ko Yaman. Mu ne fu ngeen bokk? Ñu ne ko ci Xarni. Mu ne fu ngeen bokk ba tey? Ñu ne ko ci Marada. Mu ne hal fiikum Uwaysul Qarni? Ndax Uwaysul Qarni nekku fi? Ñu ne ko am na ci ñun ku tudd Uways de. Sidina Omar ne bàyyi leen ma xoolal ko sama bopp. Di ko xool ba seen ko ca catu mbooloo ma. Li ko yonent bi noonu borom kersa la, foo ko fekk day sëgg, mu seen ko mu sëgg nii. Sidina Omar ni ñokket ñëw jàpp ci loxo bi, indi teg ko ci kanam, ni ko dama lay ñaan nga ëñ sa poqataan nii ma xool. Mu ëñ poqataan ma. Sidina Omar bëtam ne dajj ci jib ba, mu fóon jib ba ni sadaqa rasulullahi zahiran wa batina. Rasulullahi lu mu wax dëgg la ci biir, dëgg la ci biti. Tàllal ko loxo ni ko ñaanal ma Yàlla. Mu ne ko man xaw ma lu may ñaan bi. Mu ne ko yonent bi nee na am nga lijaaba, loo ñaan mu nangu. Te mbooloo moo dem ku mel noonu ngi ci te signalé wuñ ko. Mbooloo moo dem ku mel noonu nga ci te signalé wuñ ko. Te gis nga daraja moo gërëm jarul tasu bokk, mënoo ci am lu doy. Ku bëgg daraja loo ko yëkkati mu pompe bakkan yi ni doyul. Ku bëgg xaalis lu mu denc ne doyul. Te wërsëg moo tax nit ñi di xeeb seen morom, te wërsëg jarul saggee sag. Sëg mu ngi ci tudd ko yàq, bare la dem sëg ya, néew la dem sëg ya. Kon koy boo noppalu. Maa ngi nuyu sama papa Alxaaji Mouhamadou Moustapha Sow, docteur. Maa ngi nuyu Alxaaji Mamadou Pay ak délégation bi mu àndal. Pape Moustapha Sow nag bëggul ku koy tudd ci mbooloo, waaye yu baax yi nag buñ ko doon nëbb kenn du tànt di wax ci yonent bi. Yu baax yi bu ñu ko doon nëbb kenn du tànt di wax ci yonent bi. Man Yàlla dafa dogal ma xiibon, damay feebar lu baree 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 bare, mu nga mën a toog ca gannaaw. Waaye waxtu wu ma feebaree lu ci war moo koy def. Benn bis ma di ko gërëm, mu ni ma bul ma gërëmati, Yàlla moo tax ma di la faj ak bëgg nga gën a mën a nettali waxu Seydi El Hadji Malick. Te booba entraîné ma 2 mois, 2 mois. Kon nag naa yem foofu, te lu ma xam wax bu ma génnee. Kon lu ma mën ñaan su ma génnee, waaw.
Maa ngi tëj waxtaan wi, ndax ca booba ba léegi maa ngi wax mel ne bërigo buñ teg ci mbartal rek di tararari rek, te wax musiba la. Yal nañu Yàlla musal ci shahwatul kalaam. Gis nga, doy na, jërëjëf.
إمام الحرمين
Ngand la, wallaay dëgg la, ngand la. Ah kay. Yàlla rek moom jaam ñi, keneen ku leen woo ba ñu ne rek rek wër la, sa moroomi jaam nga woo. Yàlla dong moom moom jaam ñi, huwa alwaaxidu zaatan, Yàlla kenn la ci jëmmam ja, wal waaxidu sifaatin, kenn la ca meloom ya, wal waaxidu asmaan, turam yépp moom kott moo ko tudd. Yàlla soob na ko mu bind, soob na Yàlla mu bind. Ba mu bindee ba noppi mu tànn ni li ma bind lépp nit ñee ma ci gënal, nit ñi julit yi ñoo ma ci gënal, julit yi yonent yee ma ci gënal. 25 la ci Alquran tudd, yonent yee 25, juróom yaa ko ci gënal. Gannaaw gi mu toogloo ñeent ñi, joxañ kenn ki te mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi moomu la Mawlaana Cheikh Alxaaji Malik ne ku Yàlla jox xam-xam ngay tagg, taggal yonent bi, wala nga essayé tagg yonent bi, ndax tagg ku Yàlla tagg, tagg ko dana jafe. Waaye Maodo nee na dana yomb en même temps. Ñu ne lu tax? Mu ne suñ la nee lu tax ngay tagg Rasulullah, nga ne ki bind ñëpp jiitu na ma ci tagg gi. Na roomu noo ngi sàkku moos fana al Mustafa, tagg ko ñu tànn ka, baadama ata, gannaaw ba nga xamee ni ñëw na, fanaun aw tagg, jamilun mu rafet, min al haadi, mu jóge ci Yàlla, jamilu rafet, min al haadi, mu jóge ci Yàlla, mu tagg ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fanaun aw tagg, jamilun wu rafet, min al haadi, mu jóge ci Yàlla, alayhi, mu tagg ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo njëkk def lépp, moo tax Yàlla bind lu ne. Lawlaahu maa xalaqal ashyaa Yàllaahu. Nguuru Suleymaan gaa tàntam ba toppal ko jox Muhammadu doomi Abdillaahi Yàllaahu la ko soobee ba yaati.
Rasulullahi ñi mu jaboote bari na. Rasulullahi ñi mu jaboote bari na. Waaye Cheikh na Ahmed Tidiane moo ci am chance. Yonent bi ne ko: "Anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan." Yaay sama doom dëgg-dëgg, yaay sama doom dëgg-dëgg, yaay sama doom dëgg-dëgg. Ba ko borom xam-xam yi dee gëstu pour firi ko, dañu ni jikko jee tax, waaye deret ji ñi ko Cheikh bokkal bare na.
Te léegi daal ni ma tëre ci sama xol bii la ni tëre ci sama xeet ni ma bëre ci man ak waa këram.
Xam nga lu tax?
Waxoon naa bay tëj. Te daaw góor dama am ñaare, dama ko naan daaw góor, waaw góor. Léegi nag mu jóg indil ma beneen uslub, beneen style bu bokkul sax ak bi ma doon waxe. Waaye comme nag ñoo bokk teen tey laxasooy goj, ma fekk si ko ci pour dundandoo ak moom li mu béggee di leen ko bégale. Waaye nag léegi mën ngaa toog, sit down. Mën ngaa toog nii, mën ngaa toog nii, mën ngaa toog nii, mën ngaa toog nii. Mbooloo mi ñoo ngi.
شبه أبدا، واليوم شهر وعام شهر ذي الكرم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
نحابا بشهرين في الجيم القيام وفي دال غدا ممسك الجدران ذا همم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
ننا وقدرات المشي في هاء وأسرع في واو وفي الزاي يسعى سعي محتدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مدنا فيها تكلم في طاء فصاحته في الياء يرمي ويغيي أبصار الجسوم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
من قبل عامين جفرا كان ذا هنب لله در أديب شب ذي اليتم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
نتقبل الرأس شاة بشهود حليمة وقد سجدت ولا إلى الغنم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أنا أبوه أنشأ من شكر بثانية، الحمد لله رب الواهب النعم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
من وبعد عامين والشهرين ذوق له
صدر وبالبعث والإسراء للشلم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم.
من وصدره ختمت يمنى اليمين، فلم يغش الذي فيه خاتما غير متزم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم.
من لأمه عام 5 رد سيدنا كرده قبل